War naa génn.
Foofu laa doon ñëw.
Non, Fatou.
Criminalisation bi aussi war nañ ci.
Bassirou nag war na def adresse à la nation nag, wax ñu fan la toll ci góor jigéen nag ak lu mu ci xalaat. Parce que nag, ah Fatou, nañu waxante dëgg, président de la République bu sa réew yëngoo.
En tout cas, liy jot jot na.
Fatou, on parle de sida. Te buñ nee sida nag, Fatou, bu leen foog ni rek ñetti xale yi yuñ ko jiiñ la de ak huit personnes ya fa kii de. Fatou, ñooñu ñaata fan la ñuy dund? Ñaata fa ñaata weer lañ dund ak seen yëf?
Chaîne de transmission bi dañ ko war a topp aussi.
Day soog a feeñ. Mais ñaat nit lañu si xel? Da nga ko xam, Fatou? Ban ñaat yan dëkk la ñu voyagé? Da nga ko xam, Fatou? Ya ñan lañu si kiiwal amal ay relation?
Kenn xamul.
Te kenn da ko mën a xam. Fatou, affaire bi dépassé na li ñuy wax nii, parce que nag communication état la. Communication bu responsable lay doon. Waaye Fatou, ñu nag xam nañ lu lees waxul. Le président de la République dafa war a génn wax ñu lan la xalaat ci góor jigéen. Ak lan la ci dal.
Xalaat kay amu ci.
Non, dañu soxla. Man de, personnellement, je demande solennellement à Bassirou Diomaye Faye de prendre la parole, wax ñu lan mooy position am ci góor jigéen. Parce que nag xoolal fi mu toll nii, la vie des Sénégalais yi nga xam ne mooy seen président moo nekk moom la menacé.
Ah waaw, santé publique bi.
Santé, problème de santé publique.
Problème de santé publique la de.
Te sida nag kenn mënu koo faj, Fatou. Sida amagul garab. Ah, sida du paludisme, du jaare, du kii. Sida, c'est une maladie très sérieuse. Donc loolu bu demee ba dugg ci réew, le président de la République et son gouvernement doivent s'exprimer sur la question, wax ñu nag lan mooy décision ak nag nan la war a taxawee ak nan la ñu war a protéger ak yëpp mesure la jël. Xanaa nag duñ jël affaire bi rek jàpp ñi rek dugal kaso, après mu yem fa.
Ana ñi nga xam ne ñoo doon xeex saa su nekk criminalisation homosexualité bi aussi, ñooñu tamit ñu ngi leen di xaarandi aussi.
Non, xam nga man moom vraiment association ñoom ànd sàmm jikko yeeg affaire yooyu vraiment ak yenn imam yi, ñu respecté leen loolu. Mais suñu kilifa yooyu, noonu la leen di wooye. Man jàpp ma ni sax xëy na dañu démissionné, waaye nag jàpp naa ni seen jóg war naa jot.
Jot na en tout cas.
Taxawaay bi. Defe naa ni tey la gën a sérieux. Faat, nee naa la lu ñu doon yeddee ay xale, bu demee ba ay kilifa di ci dugg, mbir mi dépassé nañu.
Effectivement.
Man loolu moom ci gën a tiital. Man liggéey ti yëpp tiituma ko. Man dama jàpp ni kilifa lu muy dugg kooku sérieux na, te fa mu yegg tamit sore na. Parce que nag kilifa bu mat xam, am xelam, am xam-xamam, am xaalisam, am léppam, bu duggee ci dara loolu mën naa nekk luy gaañ askanam. Parce que xale mën nga koo wàññi, waaye kilifa kenn mëntu koo wàññi. Moo tax nag ñi ngi ñaan vraiment association yi fa ñu jaaroon, nañ fa jaaraat, nañ delluwaat fa ñu si kilifa yi ñu delluwaatoon. Te nag am na loo xam nag mag da koy bàyyi xel. Dafa am ay responsabilités yoo xam dañ ko jëlal yenn kilifa diine yi. Dem ci sëriñ sëñ Muntaxa, signé loo ko. Dem ci sëñ Mahi Niass, signé loo ko. Dem ci sëñ kii si Tivaouane, suñu maam ba ci Tivaouane, signé loo ko. Sëñ Mbaye Sy Mansour, signé loo ko. Kilifa diine yëpp dem nañ si ñoom ne leen lii dañ ko bëgg xeex, ñaanal leen ñu signé leen ñu fii.
Campagne ko.
Dama jàpp ni nag Fatou, ku signé loo kilifa yooyu, ah, war ngaa mën a bàyyi xel nag la nga warloon teew ak ñoom.
En tout cas ñoo ngi xaar.
La nga non war ngaa mën a waxuma la nga warloon teeg askan bi de. Maanaam la nga warloon teeg kilifa diine yooyu. Parce que dafa am benn contrat moral bu nekk seen diggante.
Dëgg la.
Waaye nag gàcce ngi ciy waaj a am. Parce que nag boobu ba léegi yàgg na. Boobu ba léegi silence bi metti na. Boobu ba léegi gisuñu benn action bu ñu def ci terrain bi nañ ko daan defee ci jamonoy Macky Sall. Loolu nag day tey suñu xel ñun. Day tey suñu xel, est-ce que lañ doon def booba góor jigéen lañ doon xeex wala Macky Sall lañ doon xeex? Man dama yaakaar ni Macky Sall lañ doon xeex, mais xeexuñu woon góor jigéen. Parce que nag tey la gën a wulle ñaay. Tey la gën a wullee ñaay, gën a metti, te gis ñu kenn ku ci wax. Te gis nga Fatou, li ci man li ma ci xaw a gën a tiital mooy li Sénégal tey war a mën a def te nanguwuñ ñu def ko. Loolu dafa grave, Fatou.
Criminalisation bi.
Fatou, dafa mel ne góor jigéen dañ ñëw të.
Doy na waar de.
Man de loolu laa jàpp. Ñiy violé tëwuñu ñi ko du criminalisé nañ ko, kon violeur tëwuñu.
Tawuñu viol, tawuñu.
Sàcckatu nag ba masa Waalo wala masa Fuuta ka fay sàcc nag, kooku tëwuñu. Criminalisé nañu wàllub sàcc, vol de bétail. Toxkatu yàmbaa bi tëwuñu, criminalisé nañu drogue yeeg yu mel noonu. Waa Fatou, góor jigéen ñi bëgg ñoo të, lu xew?
Ah, doy na waar de.
Fatou, lan moo xew?
Qu'est-ce qui se passe?
Man nag man foofu rek laa amee blocage. Lu tax góor jigéen ñi tëwuñu?
Lan moo tax boobu ba tey mënuñu dem ci loi bi ko war a criminaliser?
Ah, doo poser question boobu. Lu tax lu tax autorité bu ñëw dellu ginnaaw? Lu ñu posé question boobu, lu xew?
C'est une très bonne question. Loolu tamit lu jaaxal nit yi la.
Mais Fatou, lu xew?
Autorité bu ñëw rek
Boo nee viol ñu tëb condamné, boo ñu tëb criminalisé, association yi taxaw. Boo nee ki ñu koy xeeti vol de bétail, ñëpp ne ay ca.
Góor jigéen gi moom mel ne tulleeg ci réew mi.
Góor jigéen ñi gars yëpp freiné. Doo déggoo benn autorité bu koo xam ne Sénégal gii am na fi ndomba tànk bu ci wax.
Fatou nag, loolu nag danger la.
Commencé naa jaaxle de.
Ah, man de question boobu laal tegal ci plateau bi rek, xam naa yow moom yaa am ci xam-xam.
Li ñu dese si waxtu bariwul, ñu dugg ci NFA. Fan yi dañ leen daan gis bu baax a baax ci sur le terrain. Ngeen nekk ci ay combats yu am solo, mais depuis un beau bout de temps kenn gisul leen quand même. Ci lan ngeen nekk?
Bon, xam nga nag Fatou, dëkk bi daa bëri ay cas nag. Da ngay Non, xam nga en réalité, xam nga bu mujj bu ñu mujj dem, c'est votre collègue là, Falil Gadio.
Reculer pour mieux sauter.
Ñu koy mastaw.
Mastaw bu baax a baax moom.
Vraiment si la ñu mujj dem pour taxawu ko. Waaye xam nga tamit aussi des fois dafay baax. Boo nekkee une formation politique, mouvement wala dara, dafay baax nga nekk dans une phase boo xam ni parfois xeex bi baax na, mais parfois aussi day am fooy toll, foog nga wut ñu la ci jàppale. C'est-à-dire que foog nga massifier, foog nga wut ñu la gën a taxawal. Xam nga mënoo à chaque fois rek nga gis Djibi Kandé, Youssou Diagne, et cetera, ak yenn membres yi. C'est-à-dire que il faut que tamit aussi combat bi ñu gën ko génnee. Temps yi nag ci loolu lañ nekk. C'est-à-dire que ñu ngi jéem a yóbbu affaire bi ci Sénégalais yi, ñu ngi prévoir def d'ailleurs ñun sax suñu bool wàllu bopp benn tournée au niveau du Sénégal. Ñi ngi xool nan la ñuy def ba dem ci Sénégalais yi pour que le mouvement gën a am visibilité au plan national. Comme que combat yi ñuy yan dafa bare, affaire bi day am fu muy toll foo xam ne il faut que ñu indi Sénégalais yi nga xam ni gëm nañu le même combat, ñu ñëw jàppale ñu ci combat boobu. Parce que réew mi, benn nit mënul xeex ak ñaar mënuñu ko.
Ouais, c'est vrai.
Il faut que benn convergence des forces, te convergence des forces yooyu moom lañ dem actuellement di ko wëri, di ànd ak ñi nga xam ne jàpp nañ ni gëm nañ suñu combat, ñu ñëw ànd ak ñun ci vraiment vraiment ci lutte bi. Di wax ni nag NFA moom, wax dëgg Yàlla, mouvement politique la boo xam ni mouvement wu vraiment jeune la. Mouvement wu mag la, mouvement wu femme la, ñëpp ci am place. Ñi ngi tàllal loxo Sénégalais yépp ñi nga xam ni, parce que nag gis nga faatu, réew mi, il faut que les Sénégalais yi nga xam ni réew mi ñor na leen, il faut que ñu taxaw. Ñun li ñuy intéressé mooy Sénégalais boo xam ne jàpp nga ni réew mi ni muy doxee yow am nga ci xalaat. Dañu bëgg d'abord balaay dara di xew ñu jëli borom xalaat yu rafet yi ak borom xam-xam yi, ñu wax ak ñu nangu def politique. Parce que politique, encore une fois, dama koy wax ak keroog sama benn xarit boo xam dafa bëggoon dugg NFA, naan ma: "Mais man Djibi, politique salté rek moom si jaaxal." Ma ne ko: "Mon frère, politique saltewul, niñ koy defee moo salté. Mais la politique n'a jamais été sale." Am na ñoo xam ne politique nañ ba bàyyi, lekk ñu dërëmu askan bi, waxuñu mu dañ, trahiruñu, defuñu si lu bon. Te pourtant politique nañ ba bàyyi. Tey ñu ngi leen di ériger ay monuments, di leen ériger ay sanctuaires. Sénégalais yi ànd ak ñoom tey xam ne ñii c'était des hommes politiques yoo xam ne dignes. Loolu je pense que mën na nekk ba léegi. Loolu nag moo taxoon NFA fan yi defoon benn break bu ndaw. Nga xaw a gëj gis conférence de presse yi. Mooy xam nga yoo xam ne loolu lañ leen tàmmal nag. Waaw, xam nga. Yenn kii yi. Mais du bàyyi, du daw terrain, du dara. Def sa dafa fekk ni rek dafa awoon, dafa laajoon ñu restructuré waat, ñu restructuration, ñu defaat restructuration bi. Gën ko organiser, mais aussi gën ko dugal ci biir réew mi, gën ko gën a gënaat woo Sénégalais yi. Pour ñi nga xam ne ñu bëri dañ ci bëggoon bokk. Amaguñu woon possibilité dugal leen. Finalement dañ ko defoon affaire bu restreinte, benn affaire bu restreinte, parce que NFA dañu jógoon rek pour xeex les régimes, les dérives de ce régime là. Mais dem na ba ci biir ñu bari bëgg ñëw, bëgg ànd ak ñun dans ce combat là.
Day gën a
Vraiment mu gën ko bëgg, gën a bëgg adhérer. Léegi nag puisque dafa am ay adhésion, il fallait que ñu bàyyi ba ñooñu dugg, on va se compter, xool li ñu mën, parce que dañu bëgg suñuy action dootul yamati rek biir Dakar, ñu koy génnee dans les régions. Fu mel na Saint-Louis, maa ngi fay waajal. War nañ fa def.